Soo ko déggee da nga koy daal di bëgg, soo ko gisee sopp ko, waaye boo jaxasoo ak moom dootoo ko gaaw a bàyyi, dootoo ko bëgg a bàyyi. Kooku nag mooy Papis Niang, moom itamit sama doom jooju. Xam naa ni damaa ragal sax ne tey dana seetaan ci course bi, bu nee saa danañu ko gis mu wax rek course daal lu mag la. Ak kan? Ak Lamine Diop, borom Alpha Ndiaye. Moom itamit ñu ngi ko nuyu bu baax, di nuyu nag soxnaan soosu Marie Pierre. Derrière un grand homme se cache une grande dame. Lamine Diop ñu ngi ko nuyu bu baax, di ko sant, moom itamit di ko gërëm, waaye nag di gërëm Adama Sall. Adama nag dinaa ko gërëm, di ko gërëm, sant ko, gërëm nag soxnaam soosu. Moom itamit tase nañu ci Louga ba tey, moom itamit mu nekk nit ku baax, ñu ngi ko gërëm bu baax, di leen sant. Ñooñu daal ñoo ngan ko course, course du affaire caaxaan. Gërëm nag bu baax ki nga xam ne mooy Sidi Ndaw, Moom itamit gërëm ko, bàcc ma booleeg moom, moo tax ma jàpp ko te mënu ma ko bàyyi.
Sidi Ndaw.
Bàcc moo ne moom téyel kii Omar, nit ku baax a ngi nii. Moom itamit Sidi Ndaw ñoo ngi ko gërëm bu baax, di ko sant. Course daal taxawaayam nekk na lu rafet, waaye ma bàyyi la nga wéy ci programme bi nu dem, ndax dafa mel ne moo yaa ngi jëm départ.
Dëgg la, moo li ñu ngi noonu di dem ci départ, huit lañ au départ. Numéro 1 mooy Amine bu Idrissa Niang, Mouhamed Gadiaga moo ko war. Numéro 2 mooy Mariam Da bu Djiby Ndiaye, Ablaye Kassé moo ko war. Numéro 3 mooy Jëkk bu Cheikh Tidiane Ndiouk, Modou Dieye moo ko war. Numéro 4 Lat Fatim bu Iba Tamsir Bawo, Fallou Diop moo ko war. Numéro 5 Jamono bu Alioune Ndiouk, Mamadou Dieye moo ko war. Numéro 6 Pate Fari Diop, Saliou Kobar moo ko war. Numéro 7 Peccum Liir bu Ablaye Kouri Bari, Serigne Ali Seck moo ko war. Numéro 8 mooy Miss Yacine bu Mouhamadou Lamine Diop, Omar Sarr Diallo moo ko war. Tey jii daal boo xoolee si course bi am na li nga xamante ni mooy ay.
Kon ci 200 mètres bi lañ daan jógee, waaye tey ñoo nga rangee ci digg tàllal ma.
Ñu ngi rangee si digg tàllal bi.
Tey ñu ngi rangee ci digg tàllal ma. Moom itamit noo ngi ko gërëm.
Le départ est donné.
Gaa yi jóg nañu.
Gaa yi jóg nañu, gaa yi jóg nañu. Dafa mel ni jamono moo jaar si arras bi, moo lunju.
Gaa yi jóg nañu.
Jamono moo lunju.
Gaa yi jóg nañu.
Arras bi.
Gaa yi jóg nañu. Lat Fatim moo ñëw ci kanam.
Lat Fatim moo ñëw si kanam.
Lat Fatim ñëw na ci kanam, waaye Njëkk ñëw na ci moom.
ñëw na si kanam. Njëkk ñëw na ci
Njëkk ñëw na en deuxième position. Marème Da ñëw na ci quatrième position. Waaye ki nga xam ne moo ne ci troisième position, moom itamit tourné nañu, ñëw nañu ci basket bi. Ñëw na ci basket bi góor a, waaye Lat Fatim mu ngi ci kanam, njëkk moo ko topp.
Jëkk moo ko topp, Lat Fatim moo génn, jëkk moo ko topp. Tourné nañ li nga xamante ne mooy tournoi Glory Couture. Léegi nag am nañ li nga xamante ne mooy 1000 mètres, rangaan nañu. Ba tey Lat Fatim moo génn, Fallou Diop moo ko war tey. Nga xamante ne moo toog en deuxième position mooy jëkk.
Marème Da jaar na double arras.
Marème Da jaar na double arras, moom tamit daal di ñëw.
Daal di ñëw.
Jamono moom tamit ñëw na, tim na leen ak dara yëngul.
Lat Fatim.
Waaye attention, Amine tey Mon Ndiaye moo ko war, ñëw na quatrième position, tim.
Amin, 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 xale baa ngi toog.
Xale baa
Amin ba Amin ak Lat Fatim ñoo ñëw en deuxième et quatrième place. Waaye ba tey Lat Fatim mi ngi ci kanam. Waaye ki nga xam ne moo ko topp muy njëkk. Njëkk nag Mourou Ndiaye Gadiaga moo ko war. Waaye ki nga xam ne mooy Mourou Ndiaye Gadiaga moo war ki nga xam ne mooy Amin. Ñëw nañu ci tournoi kër Sakhir, professeur Sakhir Thiam, fi mu daan yeew fasam yi, waaye ba tey Lat Fatim mi ngi ci kanam.
Lat Fatim moo génn ba tey.
Waaw, Lat Fatim li muy dox bari na.
Lat Fatim li muy daw bari na.
Waaw.
Waaye seet na ki nga xamante ni mooy Marème Da, moom tamit daal di ñëw sëkkatal ko. Waaye tamit Amine moo ne en quatrième position.
Amin moo ne en quatrième position.
Jamono moo ñëw en cinquième position.
Waaye Mais Marème daa ñëw na.
ki nga xamante ne tey moo jiite fas yi. Marème Da moom tamit ñëw na.
Marème daa ñëw na.
Marème Da ñëw na.
Marème daa ñëw na.
Marème Da ñëw na.
Waaye mais door ñu ko benn karaaf, mais ba tey Lat Fatim mu ngi ci kanam.
Ba tey Lat Fatim moo ne si kanam.
Ba tey Lat Fatim moo nekk ci kanam.
Jamono déclenché na.
Jamono déclenché nañ ko ci ginnaaw.
Déclenché nañ ko si ginnaaw moom tamit.
Ba tey Lat Fatim moo nekk ci kanam. Lat Fatim moo nekk ci kanam.
Lat Fatim moo nekk si.
Mais ki nga xam ne moo ci topp mooy Marème Da wala njëkk.
Marème Da wala jëkk.
Waaw, kenn ki topp. Kenn ki topp, waaye ba tey Lat Fatim mu ngi ci kanam.
Lat Fatim ba tey moo nekk si Rawante bu métti dina me.
Mais jigi rawante bu métti nag.
Attention deuxième, attention 200 mètres bi.
Attention 200 mètres bi.
Jamono li mu indi tey si 200 mètres bi bari na lool.
Dafa bari, mais Lat Fatim li mu jàpp bàyyiwu ko.
Lat Fatim li mu jàpp bàyyiwu ko.
Mais attention les juges.
Attention.
Attention les juges.
Attention les juges.
Attention les juges.
Attention les
Attention les juges. Premier Lat Fatim.
Deuxième jëkk.
Premier Lat Fatim, deuxième jëkk.
Troisième.
Troisième.
Jamono.
Troisième Jamono.
Quatrième Amine.
Quatrième Amine.
Cinquième Marème.
Cinquième Marème Da.
Sixième.
Sixième Miss Yacine. Septième le numéro 6.
Fari Diop.
Pathé Fari Diop. Septième le numéro 7. Septième le numéro 7. Moom itamit nekk peccum liir. Nekk peccum liir. Daw nañu ba teer.
Daw nañu ba teer.
Daw nañu ba teer. Daw nañu ba teer.
Temps bi neex na, 2:15.
Ah, te dañoo naaw. Lat Fatim tey dafa naaw. Tey li mu daw ak ñëkk daf dañoo bari.
Dañoo bari.
Tey ñëkk li mu yokk dafa bari. Mais Lat Fatim li mu mat da koo bàyyiwul benn yoon.